Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni nga koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii, naam dañuy dalal ki nga xamante ni mun naa ni kenn dootu ko présenté fi nga xamante ni moom mooy Feeling Dakar TV ak sénégalais yi ñu ngi koy xaaree ci li nga xamante ni moom mooy actualité bu tollee fii, di Cheikh Ahmed Cissé, borom baatin bi. Moom nee na da ciy taal di ci fay. Tey moom laa dalalaat, fas yéene waxtaan ak moom. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoog mbokk internet Feeling Dakar TV ji seetaan, après ñu dikk ak moom ci waxtaan bi. Cheikh Ahmed Cissé, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, Abdou, di nuyu waa Feeling Dakar yëpp, di nuyu àddina wërngal këpp, di nuyu nandite ak fu ñu mën a ne. Di wane ne Cheikh Ahmed Cissé la mi nga xam ne Yàlla moo ko xool def ko ni ko neex. Képp koo xam ne da nga bëgg a tegtal ci sa gëm Yàlla wala xam Yàlla rek, mooy cofeel ci man. Waaye bañ ma dëgg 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 mooy réeree Yàlla, ndax awma luñ may bañee.
D'accord, mi ngi noonu Cheikh bi, duñ def lu dugg ci waxtaan bi. Naam, actualité bi jamono ji Sénégal bi, gis nga ni nga xamante ni moom lay doxee. Lat Diop nekk sa waay ba profil moom nga ko def. Bi nga déggee ñu woolu ko fee ca dikk, ban jàngat nga ci am, Cheikh Ahmed Cissé?
Njàngat bi ma ci am bettut ma, ndax moom xam na ko te man xam naa ko te séq nañ ci waxtaan. Ma for ci weewu bay Ousmane Sonko mu ne waat na ne moom su yéegee ci nguur gi, ñi muy njëkk a tëj ci kaso gi, liste boobu Lat ci la bokk.
Ah bon?
Ndax Lat Diop ba muy ànd ak Macky Sall dafa xiisoon lool ci Ousmane Sonko. Politiquement lu ne la ko doon wax te Lat daf ko assumé. Nam ko waxee démb la ko waxee tey, nam koy waxee tey noonu la koy waxee suba. Ndax àddina boo bëggee mbir da nga koy fësal, boo bañee mbir da nga koy fësal. Ousmane Sonko ak politique am ak ñim àndal doyuñ Lat Diop. Moom li ko doy mooy Macky Sall ak Amadou Ba mu nekk. Te lii mooy développement, lii mooy démocratie, lii mooy réew.
D'accord, mais
Man ma xam ko, wax ko ak moom. Mu xam ko. Ma ne ko na fexe ñëw Amérique. Mu ne ma: "Sëñ bi, su ma demoon Amérique xaroo ma ko gënal. Fi ma bokk duñu daw."
Lat Diop
Te Yàlla mi nekkoon fii ba ñu jël Ousmane Sonko dugal kaso ci weeru koor, balaa ñuy julli korité mu ngi ci palais bi. Yàlla moom rek laa àndal. Waaye li ma la mën a wax en tant que rakk, ma ne ko waa, mu ne ma su fekkee ne fa ma nekkoon ca ministre des finances, benn rapport daf ma épinglé, wala en tant que directeur général bu LONASE benn rapport daf ma épinglé, wala en tant que ministre du sport, mu ne nentëri su ma doq gi tàqale ko ak jaasi, ndax taalibe Sëñ Bamba laa te taalibe Sëñ Bamba du sàcc, Njóobeen laa, Njóobeen du sàcc, te intellectuel bi ma doon ak liñ ma jàngal, administration civile, ma génn ba jiite ci réew mi, war naa seq ak Yàlla leneen lu may jël alali askan wi. Xam nga sa nit bu la waxee lii te nguur gi ko jàpp indiwuñ benn rapport, yow gisoo ko, liiroo ko, rapport buñ ko épinglé gisoo ko, liiroo ko, indiwuñ benn compte banque ne nangami millions yi Lat moo ko ci def, da ngay xam ne rek sa nit moo nekk ci dëgg jusqu'au preuve du contraire.
D'accord, mais Cheikh Ahmed Cissé, dama dégg sànq nga ni bettu la, bettul Lat Diop, ndax Lat Diop xamoon na ne Ousmane Sonko bu toogee nañ ko jàpp. Yow lan moo tax nga ni bettu ko?
Ah, dañoo dégg ne Sonko moom ñi ko ñi mere ci xol bi, bëgg a jëflanteeg ñoom bu ko Yàlla mayee nguur. Lat ci la ko Lat xam ko. Moo tax yàkkamti boobu ñu yàkkamti ko, moo tax dossier Lat Diop bi ñi ànd ak Sonko dañ ci am kersa, dañ ci am gêne, parce que xam nañu ne du dëgg du yoon. Ñoom dañ ci am kersa, ndax yow nga jàpp nit ki, amul dossier bu ko épinglé, jàppe woo ko lu mooy diw mu ne daf la doon jox xaalis, te diw moomu tudd na Cheikh Diba, ministre du finance, tudd na Toussaint Manga, directeur général LONASE, tudd na Lat Diop. Léegi nag ñu bàyyi Toussaint Manga mu nekk directeur LONASE parce que waa Pastef la. Ousmane Sonko la àndal. Ñu bàyyi Cheikh Déba en tant que ministre des finances parce que waa Pastef la, Ousmane Sonko la àndal. Mais li gën a doy waar, waa ji wax ne moom daf doon corrompre Lat Diop, moom den koo bàyyi mu dem jàpp Lat Diop. Maanaam yàkkamti gi ñu ko yàkkamte dafa wane seen cuune. Moo tax ba tey den bu nga mandat dépôt te den koy mandat dépôt, ma wax la ko tey nga xam.
Dañ koy mandat dépôt.
Ko non, forcément den koy mandat dépôt ndax looloo yéene bi fa leen jëm ak moom.
Mais est-ce que tamit li nga xamante ni moom la ñu teewee Lat Diop, Cheikh Ahmed Cissé, est-ce que yoonu Ousmane Sonko mi ngi ci?
Yoonu Ousmane Sonko nekkul ci, waaye yoonu premier ministre bi mu ngi ci. Te kan mooy premier ministre bi? Ousmane Sonko. Yoonu Jomaay nekkul ci, mais yoonu président bi mu ngi ci. Kuy président bi? Jomaay. Su fekkee da nga may laaj personnage su nit ki, non, mais li nit ki représenté, oui.
Parce que booy xool, bu ñu xoolee moom ki nga xamante ni moom xbet la jote, moom la joteel ba yoral ko 700 milliards. Loo tax ñu woolu ko, te damay jàpp que ni loolu, est-ce que yoonu Ousmane Sonko mi ngi ci?
Ah, kon su ma la déggee ci laajte bi mooy nangul nga ma ne Lat Diop dossier épinglé wu ko la, laalul xaalisu askan bi, mais moom benn sénégalais am problème.
Waaw, mais Ousmane Sonko mi ngi ci dugal kay moo ma def problème.
Non, leeral naa la loolu avant ngay indi beneen question. Dama la ne bu dee Ousmane Sonko, non. Bu dee premier ministre, oui, parce que ci gouvernement bi la xew. Bu dee Diomaye, non. Bu dee en tant que président, oui. Kuy président bi? Diomaye. Kuy premier ministre? Sonko. Nii moo tax mu dugal leen ci, mais pas personnage bi.
D'accord, foofu nga ko teg.
Bi Sonko di mere Lat Diop yàgg na. Ba muy waat ne dana ko tëj kaso yàgg na, mais mënu ko. Lu tax mënu ko? Parce que simple opposant la woon, mënut a tëj kenn. Mais léegi bigam bi mën na joxe direction ñu jàpp kenn léegi. Bul fàtte ne Adji Sarr ak Sonko ñoo amoon problème, mooy Adji Sarr ko tuumaal, nguur gi dugg ci, ñu ne complot la.
Waaw, loolu de, waaw.
Waaw, léegi nag su fekkee ne ñaara am problème, nguur gi dugg ci, kon dañoo complot Lat Diop. Maa ngi ko jàngee ci patriote ak Pastef yi rek, ci seen waxi démb laa indiwaat tey, yokk ma wàññiwu.
D'accord, mais ban jàngat nga ci am? Da nga ko jàpp ni fayantoo la wala? Parce que booy xool 16 personnalités yi nga xamante ni nii nee na leen doon génn réew mi, loolu tamit ban jàngat nga ci am, Cheikh Ahmed Cissé?
Si, fayantoo la, comprendre naa te man dama ci bëgg, man dama ci bëgg parce que gis nga ak doomaraam boo koy def dafa war a mët quoi. Maanaam booy fayantoo, bul xaar sa dossier bu épinglé comme niñ def Lat Diop nii rek, fayantoo jël rek teg lii. Dama ci kontaan parce que dafay wane carrément ne révolution buñ doon wax, jub jubal jubbanti bañ doon wax, nekkagul en application. Da ngay xam carrément ne lii nii la demee. Te humainement, bu fekkee dama nekkoon ci nguur di la yàq ay keteme, di la wax ay bal, ay njaajaan njaay, boo nekkee ci nguur nga fay, c'est normal, c'est li anglais naan it's understandable. Luñ mën nangu la daal. Man moom nangul naa Sonko ci côté boobu ak Diomaye ak nguur gi.
D'accord, mais 16 personnalités yi, benn jigéen lañ ci gis di Gabrielle Kane. Gabrielle Kane, ku ko xamoo ni moom moo nekkoon ku jege woon Adji Sarr, ay procès yu bari ñoom ñaar ñoo ci daan ànd. Tey Cheikh bi, lan nga am yaakaar que ni looloo tax ñu tere Gabrielle Kane pour mu génn réew mi?
Dafa am lu gën a garaaw ci kaawu Gabrielle Kane génn réew mi te xamoo ko, ma xamal la ko.
Mooy?
Mooy ne nguuru Ousmane Sonko gi ñu ngi ànd ak ex jëkkëri tubaabam pour xañ ko doomam en tant que sénégalais, ñu delloo ko France.
Cheikh, li ngay wax ni révélation la de.
Dama ko xam.
Lu leer la.
Maanaam lu leer laay wax, maanaam waxantuwuma.
Ex jabaru Gabrielle Kane dafa ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy gouvernement bu Sénégal.
Ex jëkkëru Gabrielle Kane tubaab la.
Jëkkëru, waaw.
Français la. Dafa amoon li réeroo ak Gabrielle Kane ci doomam.
Waaw, loolu.
Gabrielle Kane ne moom Halpulaar la. Jullit la, dafa tàmm doomam yaroo ci culture Sénégal. Dafa tàmm doomam yaroo ci ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah.
Dëgg la.
Mu jël xale bi indi Sénégal, di dundal, di jàngal, di yar. Ñu dem tribunal justice, tribunal bi jox ndam Gabriel Kane. Tubaab boobu Babacar Touré bu Keweloo la joxoon 25 millions pour mu yàqal ko Gabriel Kane. Boobu doxul, mu jël ay avocat yu représenté Sonko, ñu ngi waxtaan ci seen biir. Moo tax bi ko Gabriel Kane yégee bugg a dem Amérique, ñu boole ko ci liste bi na ko doo dem pour bégal benn tubaab, ndax dafa am ci kilifa góor jigéen bu mu demoon ñaan ko ndimbal. Kilifa googu, nguuru Sénégal ñu ngi am ak moom rapport. Fan yi néew di ngeen gis Collaboration entre nguur gi ak benn koo xam ne homosexuel la bu amul rek xaj boo gisee di tuddee ma ko. Kooku moo introduce tubaab bi ak Babacar Touré, ñu dugal leen ci nguur gi.
Ah bon?
Moo tax ñu tere Gabriel Kane ngir mu muccal doomam, rëccale doomam, ngir ñu bégalee ko tubaab bi.
Pourtant Ahmed Waaw.
ko ci boole waaye. Nekkul ministre. Gabriel Kane, xam nga musul nekk ministre.
Dëgg la.
Musul nekk PCA, musuñ koo fal. Simple citoyen la. Nga ne ko doo génn dem. Lan nga ci bëgg ak lan nga nam?
Sa xalaat wute na ak sénégalais ah ci kaawu Gabriel Kane, parce que ñu bari nee nañ xam na lu bari ci Adji Sarr, donc looloo tax ñu tere ko mu génn fi nga xamante moom mooy réew mi. Sa xalaat wute na ak xalaatu sénégalais yi aussi.
Mais bul fàtte ne man maay sëriñu nante yi tamit. Nante bi li muy xam xam ko yomb.
Kon Sénégal lu ñuy xalaat boo ko teg dara ci li nga xamante ni moom mooy Adji Sarr, comme li nga wax yow, loolu nga am yaakaar que ni looloo tax ñu ne Gabriel Kane mënul génn réew mi.
Lii ma la wax téere la boo xam ne kenn du ko dindi. Kim neex ak kim naqari munuñ ci dara, munuñoo dindi li ma wax man. Waaw, wax ji ma wax du lu ñuy dindi, du wax ju ñuy dindi, kaamil la.
Yi gaa yi ngi ree, dafa mel li ngay wax ni dañ ci am lu leer.
Wallahi azim, dama ci xam lu leer nañ len nag mu ci man, du ma wax lu ma xamul.
D'accord.
Moom mën nga ne wax ji réew na, neexul man nangam, waaye du ma wax lu ma xamul de. Lii ma lay wax dama koo xam, xam gu wér nag, ne Gabriel Kane ci ay tappale képp leen ko teg pour jàpp ko, pour tere ko mu dem. Mere neen ko ngir mbiru Adji Sarr, te it benn deal mu ngi ci ron boo xam ne Babacar Touré mu ko orchestrate, li anglais di wax orchestrate. Xam nga orchestrate mooy orchestré.
Tout à fait.
Waaw, Babacar Touré daf ci bokk, daf ci am solo. 25 millions kuñ ko jox nga wax lu neex borom kat magam jëmm la di.
D'accord. Réew mi fan nga am yaakaar que ni fa la mun a dem? Parce que ñu bari nee nañ ni nga xamante ni moom la président de la république di Bassirou Diomaye Faye di doxee ak ci Ousmane Sonko, seen slogan jub jubal jubanti bokk na ci li nga xamante ne ni ëllëg mun na avancer loo réew mi. D'avoir ni nga gisee sénégalais ja Sénégal jamono ji, ñu naan dund bi seer na, xale yaa ngi dem di jëm di dem ci gaal geek yu demee noonu. Est-ce que am nga yaakaar que ni ñoom niñ taxaw bi ñu taxawee que ni jub jubal jubanti, ëllëg Sénégal mun na avancer ba ñëpp gis ci seen bopp?
Bañ ne Sonko dafa dàmpalu ji, ñu ne nangam, ñu ne nii, ñu ne nalee. Waa Pastef fi dañu waxoon wax ju am solo.
Mooy?
Ñu ne ñun faluñ imam, faluñ xalif général, faluñ imam ratib. Ku defar réew mi la ñuy xaar.
Waaw.
Pour man nag réew projet moo koy développé, éducation moo koy développé, pêche mi ñu toppatoo ko, économie bi ñu xool ko. Ñu ut ñu am compétence teg leen ci barab yi. Waaye xaw ma woon ne jub jubal jubbanti su fekkee loolu rek la soxlawuñu slogan bi, ndax ñun ñoo ne ay jullit leen, te jullit dafa war a jub.
Jubal.
Siraatal mustaqim, siraatal ladina anamta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Ah, dafa war a jubbanti, dafa war a jubal. Kon gisuma fi slogan bu bees daal boo xam ne jar na ñu wax loolu quand même.
Boo xool assemblée nationale, tas bi ñu ko tas pour bëgg a jubal wala boo xool fi ñu mën a war a mën a jëmale Sénégal ci mucc ayib boog, looloo tax ñu tas ko aussi assemblée.
Assemblée nationale, li tax ñu tas ko yomb na, ñëpp xam nañ ko. Bu fi dof dof lu bul tey teelu.
Mooy?
Amu fa doole, dafa bëgg doole, te Sonko dimbale woon nañu. Xam nga Sonko dafa baax ba pare dafa am xam-xam daal. Sonko mu ne ku la wax ne nguur dafa soxla assemblée pour liggéey dafay fen, waxu dëgg. Mu jox ñu exemple ci Amérique, jox ñu exemple ci France ak réew yu mag yi. Sonko moo ñu ko waxoon. Te ñun Sonko rek la ñuy topp. Kon Jomaay bu waxee ne dafa bëgg ñu jox ko député yi pour mu defar, Sonko mu ne Jomaay waxu dëgg.
Doy na waar.
Loolu waxi Sonko démb la, te ñun Sonko rek la ñu bëgg.
D'accord. Cheikh Ahmed Cissé, nee naa la actualité bu tollee fii, donc mbégte la ñu dalal la, laaj la sa xalaat, laaj la aussi li nga xamante ni moom nga xam ci réew mi. Naam jot nga def ay révélation yi nga xamante ne nii peut-être sénégalais ñu ngi koy xaar, ndax dégg nañ la comme ni nga ko waxee, yow yaay sëriñu naan tey sénégalais dañ lay xaar ci bu actualité bi tollee fii. Naam nag dañuy demaat bu ñu jógee ci Lat Diop, mun nañoo jàpp que ni Doro sa xarit la.
Parce que biñ ko teewee fi nga xamante ni moom mooy prison, donc jël naa la ñu waxtaan, nga jàpp ci tamit lu bari ci wàllu communication ak ci leneen pour Doro mun a génn. Naam, bu mu génnee même pas 2 mois, ñu gis tamit mu Clara ak moom, donc ñu remarié waat. Ñu gis ki nga xamante ni moom mooy Kia Aidara aussi tamit génne li nga xamante ni moom mooy ay photo. Ban jàngat nga am ci loolu, rawatina sa xarit di Doro Gueye?
Su ma digganteeg Doro, duma ci appliquer moowu xarit. Xarit dafa tiis. Dama naan su ma am di jàmm la rek, mooy am neen jàmm. Seq nañu yenn nga ne ma ne yu rafet. Beneen bi mooy sëyu Doro Gueye ak wujjee Clara ak Racky. Defarul mbay mi.
Vraiment.
Yokkut pêche, yokkut économie, fayit suma facture.
Tout à fait.
Donc du ma amal solo. Li ma xam daal mooy góor yàgg na amee ñeenti jabar, tey coow yëngatu. Benn góor bu fi am ñaari jabar ñu lay lambi lambee neen xool sa fulla ak sa personnalité anamu. Li ma xam tamu leer ma mooy ay jigéen yàgg na ñëw wujjee ba mu rafet, ba doomi jigéen jii di woowee jigéen jëlee tànta, ñii di woowee ñii tànta, mu rafet lool.
Dëgg la.
Kon bu ñaari jigéen nekkee ci étoile bi ñu leen di mbacce mbacce, neen wane seen personnalité ak seen classe anamu.
Vraiment.
Waaye en tant que Doro ak Racky, Clara, amaluñ ma solo man, parce que participe luñ dara suma dund, jàngaluñ ma ba ma am xam-xam, yoruñ suma dépasse.
D'accord, mais Cheikh Ahmed Cissé, est-ce que tamit mënuñoo jàpp benn genre manipulé ci Doro Gueye? Parce que boobu ba tey bi mu defee lii ñu ngi koy njaabaa jolle, ku wax jox keneen wax, nekkul ne dañ koy manipuler ay soxnaam.
Bon, mu doon affaire am, mais xam naa ne góor dëgg, su Yàlla ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, war nga am kaddu, war nga am kilifteef.
Dëgg la.
Mais ci kanamu askan bi, yow sa jabar yaa leen war a protéger, wane personnalité bu rëy boo war a dégager, boo xam ne ku leen xool du leen jépp, du leen cippatu.
Personnalité Doro Gueye, est-ce que mënu ko woon may tey amul lenn loo xamante ne ni day génn ci image am, wala loo xamante ne ni coow day bari ci moom wala ci ay soxnaam?
Non, personnalité Doro Gueye, affaire yi Doro Gueye la, mais góor bu am jabar, war nga leen a mun a contrôler ba sa mbiru kër du nekk ci étoile bi. jabar Ji ko nanguwul nga fase ko mu dem suturaal sa bopp.
Wallaay dëgg.
Mais Doro en personne, affaire am affaire am la.
Dégg naa dëgg.
Mais dama ne góor boo demee ba taxaw ba takk ñeenti jabar, takk ñett, takk ñaar, war nga mën a am fulla ak fayda ak personnalité boo xam ne sa kër yow yaa fay góor.
Vraiment.
Yaay dogal. Lii am yow lay neex.
Dëgg la.
Li la neexul du fa am.
Vraiment.
Su loolu munta nekk, sëy du forcé. Na nga toog doon sa borom kër, mu dellu kër baayam.
Tout à fait.
Life is very simple if you make the right things at the right time. Donc loolu rek laa ci gis.
Vérité absolue. Lii moo tax sénégalais naan nañ xaar sëriñu naan te bi.
Waa ñoom, xam nga Sénégal ñoom.
Waaw.
Man suma mbir li ma gën a jaaxal, ñi la naan bu ko jël, bu ko ñoo lay seetaan te naan la pourtant sa waa ji wax na dëgg, te ñoom ñoo lay conseillé naan bu ma jël.
Man mii rek ñoo may forcer pour ma jël la. Booy xool Sénégal woo nañ ma fu nekk, ana Ahmed Cissé, moom moo tax.
Donc loolu noonu rek la demee, xam nga. Sénégal ñoo mën a jox solo lu amul solo. Waa Alaaji, magam jëmm bu am soxla war ngaa toog ci diw kii la takka, ku cay aawa, ku cay ñaareel, lu sa yoon.
Wallaahi dëgg la de.
Yow doonal sa aawa bopp wala sa ñaareelu bopp, la vie continue.
Vraiment.
Mais sénégalais ñoo mën a dajaloo, dépasser une heure de temps énergie ci lu leen amalul benn njëriñ.
Dëgg la.
Te ci seen diine ak seen diggante ci borom bàkkaar képp la. Waaye ci seen vie wu bopp personnellement amalut leen benn njëriñ nag laa wax.
D'accord, mais Cheikh Ahmed Cissé, fi ma bëgg ñu waxtaane ko en tant que nitu diine, donc sénégalais yëpp nangul la ni jàng nga, sénégalais yëpp nangu la ni xam nga lu bari ci diine. Naam, tey bu fekkee da nga am ñaari jabar, aawo bi nga fase ko, ñaareel bi, n'est-ce pas, mu war a nekk aawo, même buñ ko takkaatee moom ci ginnaaw lay nekk. En tant que nitu diine, na nag nga jàngatee ci loolu, ki way aawo, ki way ñaareel?
Li ma ci njëkk a jàng mooy ñàkk a màndu, maanaam.
Soo demee bay laajte jabari jàmbur ku cay aaw rek, mandu bokkatu ci, ñàkk a mandu ñëw na. Deuxième jàngat bi. Islam dafa rek la kuy aawo ku dul aawo. Boo takkee ndoor ñaari jabar ci benn bés ci benn waxtu, koo njëkk a tëddal mooy aawo, ka ca des mooy ñaareel.
D'accord.
Ki doon aawo nag, buñ ko fasee ba idda bi jeex, kooku doonatul jabar. Ku doonul jabar mënta doon aawo. Balaa ngay doon aawo da fekk nga doon jabar.
Kon est-ce que nekkul looloo tax sénégalais yi ne Racky mu instant yi mooy aawo, lu andi coow li?
Léegi nag bu fekkee aawo bi demoon na, islam dafay mise à jour palaasu ñaareel bi, yóbbu ko aawo. Bu aawo kan njëkkoon a sëy bu ñëwaatee, jabar ju bees la lay doon ñaareel.
D'accord.
Te su fekkee ne yow nangu nga ne den la takkaat, ba nga muuruwaat ba toog ci kaw lal ba oowaat say géwél ba ñu wër la, kon kay jabar ju bees nga.
D'accord.
Jabar ju bees ñaareel la.
Ñaareel la.
Ñaareel la parce que yaay jabar ju bees.
Waaw, vraiment. Donc kon loolu rek moo andi woon coow li.
Mais nag yenn saa yi
Waaw.
nga gis ñaar di xaccoo.
Waaw.
Abdou, bis ni ki tey jàppal ne ñoo gis ñuy xaccoo moomuñ.
Dëgg la.
Yenn saa yi aawo ba dafay toog am classe, personnalité ak dignité, ànd ak diina ju mat sëkk.
Jàpp njaamuram, dëgg la de.
Ñaareel ñëw ne maay aawo, ñetteel ñëw ne maay aawo, ñoom ñëpp a ngi xaccoo luñ moomul, waaye ka ko moom doo ko dégg, doo ko gis.
Wallaay ndeysaan.
Ak personnalité ak classe duñ ko jënd, duñ la ko abal, doo ko force.
Dëgg la.
Bu nekkul ci yow rek nekkul ci yow. Yeah.
D'accord. Ñu gis fi nga taxawee moom vraiment Cheikh Ahmed Cissé, tey taxaw nga ci xam-xam, ndax yaa ngi wax li nga xamante ni peut-être sénégalais yi gën nga leen a leeral, aussi gën nga leen a jàngal ci li nga xamante ni noonu la diine di demee. Mais ñenn ñi nga xamante ni nii bi affaire bi amee ba léegi, donc sànq yaa ngi naan takk jaamur wala di way aawa wala nangam mooy aawa, lan moo ci yoonu sénégalais yi? Mais dañoo gis ñi nga xamante ni ci ñenn influenceur ku ci mel ni Adamo, Kaliphone, taxawaay taxaw bi ñu ci taxaw, ñoom booy xool bu ñu tegee seen live lu ne la ñuy dugg, vie privée jaamu bu ñu dugg ci loolu tamit, naka la lay def, Cheikh bi?
Defut ma dara, xam nga. Mbir mu nekk, danga koy xool sa bopp.
Dëgg la.
Man mii Cheikh Ahmed Cissé, dama daan taal suma live di wax ci vie wu nit.
Dëgg la.
Comme ne man maa ko fekkee. Comme ne man maa xam.
Wallaahi.
Ba nit ñi su dara xewee, den naan Cheikh Ahmed dama ci doy.
Dëgg la.
Loolu nag, dara waralu ko. Lu mooy ñàkk a màndu, ñàkk a xam sa bopp, ñàkk sutura ak sori Yàlla.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndax fa ma juddoo, xam-xam bi ma am,
Dëgg la.
war naa koo mën a utiliser jëriñ jaam ñi. Ba ëllëg bu dara xewoon ñu ne nen leen ñu dem seeti Cheikh Ahmed mu wax ñu lu Yàlla wax ak lu yonantu wax.
Dëgg la.
Waaye toog ci internet, ñu lay enregistré, malayka yi di bind, nit ñi di seetaan, nga taf photo doomi aadama ni yow.
Dëgg la.
Mun koo wax kàddu goo xam ne du ko fàtte ba àdduna tukki. Mun koo wax loo xam ne képp ku ko sopp dafay mer.
Wallaahi.
Te benn boroom xam-xam dafa wax mu ne ku yëkkati benn kàddu bu merloo juróom-ñaari nit, kàddu googu dafay doon poson ñeel la yow. Dina la yàqal sa àddina te dina la xalak yowmal xiyam.
Dëgg la.
Léegi nag, yii yëpp soo ko xamee, da nga nekk ci, dafay jaadu nag benn jamono ñëw nga tuubal Yàlla.
Dëgg la.
Nga rëccu, nga bàyyi. Te Abdou, dafa am ñoo xam ne ñoom dañoo jekk ci kaas, maanaam boo leen di seetaan ci kaas da nga leen di fonk, bëgg leen, parce que ñoom dañ cee jekk.
Waaw, dëgg la de.
Doo leen laaj masalaam diine, matuñ la nawle, doo jaaxle dem ci ñoom, maanaam ñoom ci kaa rek leen jekk. Ak saaga ndey nit, maanaam dañ cee jekk ba buñ ci nekkee.
Dañu nekk dañ ci nekk à l'aise, dëgg la de.
Dañ ciy nekk à l'aise, dañ koy bëggee, dañ ciy bëgg.
Vraiment.
Waaye tey yow, soo xoolee Cheikh Ahmed, éloquence bi mu am, mu doon bon orateur ak compréhension bi mu am, maanaam culture bi mu am ci xam-xam, mu toog jàkkaarloog àdduna bi di kaa, yow doo am kersa.
Vraiment, dëgg la de.
Donc Maanaam tey nit ñi nga xam ne ñoom ñu ngi kaa, ñett rek a tax ñu di ko def.
Mooy?
Xemeem dara, yaakaar dara ak ragal dara.
Dëgg la.
Loolu képp moo tax ñuy kaane. Nga yaakaar ne boo waxalee diw dina la jox dara.
Dëgg la.
Nga xemem nit ñi di la seetaan, ngay am ay vie, mu doon ndam ak teraanga ci yow. Nga ragal a xewi wala ragal ku la mere.
Ñett yooyu moo waral. Waaw.
Lu rek a tax.
Dëgg la de.
Maanaam képp koo gis muy kaa rek, ñett yi la. Moo tax kaakat dëgg day taxaw mu ne yokku leen vie yi pour mu mën a wax.
Tapato leen, waaw.
Maanaam vie yooyu ñu koy muy seetaan ci mooy neexal xol bi ba nga xam ne
Du bàyyi ne waaw.
Daf koy jëndee bàkkaar bi ko Yàlla wax ci tudd doomu adama, moom daf koy fàtte ngir vie yi rek. Te ma wax la dara, alaaj Abdou. Vie wu TikTok duñ ko fay kenn.
Waaw, dëgg la de.
Mais nag di nga feebar, sa xol bi dina feebar. Ba 300 personnes di la seetaan TikTok dafay doon gàcc.
Dëgg la.
Sa xol bi dina feebar ba 30 000 personnes bu ñu la seetaanee nga capturer ko, dugal ko sa statut ngir am ci ndam ne nit ñi seetaan leen. Waaye tu mesures pas la conséquence bi la nit ñi di seetaan, ñaata bët la jéppi.
Dëgg la.
Ñaata nit a téye seen kurus di tudd Yàlla, nga wax bekkat du ñu muulu la. Te Yàlla dogalul dara, jaam bi mooy dëggu. Yàlla dogal.
Dëgg la.
Yow tey soo dëggoo ci takk jabar rek, Yàlla may la jabar.
Wallaahi.
Soo dëggoo ci dem ci robinet bi naan ndox rek, Yàlla may la, Yàlla naan Bi nga dëggoo pour woo ma interview la ko Yàlla dogal.
ni ma la ndox. Wallaahi.
Innama amruhu iza arada shay'an. Waa da ngay namm ba dëggu, Yàlla door la caa fekk.
Dëgg la.
Comprendre nga? Te leneen lu garaaw.
Mooy?
Gis nga jamono booy toog di kaa, nit ñi dinañ ñëw seetaan la de. Mais su kaa bi jeexee, lañ la doon seetaan di la tapoter, contraire bi la ñuy am ci yow. Xam nga mooy lan?
Mooy?
Doyoo leen xarit. Doyoo leen kóllëre. Bëgguñ la goro. Bëgguñ la jëkkër. Kon ana nga ci société bi?
Dëgg la.
Ñoom buñ nammee kaa rek leen la soxla.
Bu jeexee après mooy loolu, dëgg la de.
Su jeexee yow la ñuy wax ne.
Waaw.
Yow la ñuy móolu. Waaye balaa ngay xam ne teguñ la fen, nga wàcc ba soxla leen ñoom, maanaam nga am soxla ci ñoom.
Nga am soxla ci ñoom, dëgg la.
Sa xarit ñu la naan moytu ko de, daf lay enregistré de. Nga jëflanteeg doomu adama ñu ne la mooy ëllëg su la meree dina la laay fal de.
Dëgg la, wallaahi.
Maanaam su fekkee ne nag yow loo xam ne ba at the first place bàkkaar la. Maanaam doo ci am Yàlla, doo ci am yonantu. 1 million personne bu ñu la doon seetaan TikTok fayu la.
Waaw.
Boo ca paree ñu catu la, móolu la. Boo paree nit ñi daw la, ragal la.
Dëgg la.
Waa lii ku ci nekk nattu la, feebar la, bilaay nattu la.
D'accord Cheikh.
Te di nga dem ba jamono.
Waaw.
Nga tëdd nga wéet. Nga xam ne dëgg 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 lu dul jege Yàlla, jege Yàllaa ko gën.
Wallaahi, dëgg la.
Nga xam ne lu dul moytu bàkkaar, moytu bàkkaar a ko gën. Waaye doo sa xel du dal.
Dëgg la.
Foo romb yaa ngi moytu. Yaa ngi daw. Waaye soo nekkee ci njub, lépp loo bëgg Yàlla dina la ko may.
Dëgg la.
Xam nga sénégalais yi right now kan moo ci ëpp vie ci TikTok?
Kan la?
Miss Francis.
Waaw.
Saa yu taalee 30 millions ab tapataleem, xam nga lu muy def? Toog ubbi live am, nga ñëw wax mu déglu la. Tuddut kii, tuddut këlee, waxut kenn. Moom tuddut kenn. Mais yow da ngay indi waxi jàmbur war a jëw ba pare di ñaan nit ñi ñu tapateel la ak abonné ak abonné pour nga mën a fen.
Dëgg la de.
Nattu la, feebar la. Képp ku ci nekk Yàlla na la Yàlla suturaal, génnee la ci, dimbale la.
Allahumma amin.
Man nekkuma ci woon, waaye jaaroon naa ci. Ba ma ci nekkee tam jëriñ.
Dëgg la.
Jëriñul ma dara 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 dara.
D'accord, Cheikh bi, nee naa la mbégte la à chaque fois ma lay dalal, parce que mbégte bi may am ci yow mooy diine gi nga xamante ni boo ci waxee rek Sénégalais yëpp déglu la, parce que bi affaire bi amee seetaan naa live ñëpp, mais vraiment yow am nga loo jàngal Sénégalais yi, am nga loo leeral Sénégalais yi. Je pense que ni loolu sa xam-xam bi nga xamante ni suñu borom may na la ko, waaw, donc nga koy partager ak Sénégalais yi, loolu moo am solo. Kon mën nañoo jàpp que ni li la Sénégalais yi doon xaaree sëyatu naan sëy ñu naan tey génn nga wax leen li nga xamante ne ni moom la diina wax. Vraiment am naa contentement vraiment ci yow. Di la bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokk internetu Feeling Dakar TV yoo doon seetaan ak ñi nga xamante ne sopp nañ la ba affaire yi tollee fi ñu ne ma Abdou ana Cheikh Ahmed Cissé.
Waa Feeling Dakar yëpp maa ngi leen di nuyu beneen yoon Abdou. Xam nga Sénégal dafa doon dëkk bu doy waar. Sénégal da ngay feeñ ci télé. Nga wax benn kàddu mu naqari nit. Mu téye kurusam wala téye jatam di la ñaan Yàlla.
Dëgg la.
Abdou, xam nga ne Sofia Diatta daf may tooñ, di ma tooñ, di ma tooñ, te bugguma koo yàq, ndax man maa ngi ak baatin boo xam ne mun naa ko soppi mbóot wala ma dimbale jëkkëram mu am beneen jabar. Man mën naa loolu.
Sofia Diatta.
Sofia Diatta bu Sen TV, man mën naa toog fi wir la loo xam ne jëkkëram day takk beneen jabar wala ma def ko mbóot.
Ah bon?
Yi waa man mën naa loolu, te su fekkee neexaloo ma dinaa ko def.
Non, garaawal bu ko def.
Bàyyi ma rek ma def ko.
Non, garaawal bu ko def, comme moom suñu kii la.
Bàyyi ma def ko rek Abdou, bu ma neexal, bu ma jàpp.
Non, garaaw baa ma jàppale, yow sama waay nga.
Sofia, am nga sens.
Waaw.
Abdou moo ma neexal, mais sinon dina doon métti ci yow.
Waaw, seet ma ci rek, yow sama waay nga.
Dama taal TikTok bi léegi mu ñëw fii di ma sonnal. Nit ku baax ci man la, suma sœur la.
Ndeysaan, dafa baax, dëgg la.
Daf ma daan interview bi ma nekkee, daf ma daan jël ci plateau bi ma nekkee Sénégal.
Sénégal.
Ci gis-gis maag Père Mangone. Ndeysaan. Mu gis ni may liggéeyee ak ni may dimbalanteeg jaam ñi. Xam nga Sofia lu mu def? Ndax ma ba xam fi ma dëkk.
Mu ñëw fa.
Mu ñëw fa. Su ma jaayee ba wàcc.
Waaw.
Mu jël million denc.
Ah, noonu la.
Su ma jaayee ba wàcc mu jël million denc ba mat, mu ne ma paase nga dugg taxi, jëlal lii jëndal oto. Moo ma jëndal oto.
Ndeysaan, loolu rafet na.
Mu ne ma mu gën samedi bu jot nga jaay dem joxe ko ci baar yeeg ki géwél yeeg batare. Ñëwaat toog. Sénégal boo mënee ñëpp tàccu la, bis boo mënul ñëpp bala.
Wallaay ndeysaan, loolu rafet na.
Ba pare jëkkëram moo ma jaay oto bi. Jëkkëram di ko jaayee nangam, mu ne ko wàññil ko, kii suma frère la.
Oh, vraiment rafet na ndeysaan.
Yaayam di ma woo, may woo yaayam, mu mel ni ci famille bi laa bokk.
Macha Allah.
Waaw, moom nit ku baax la, loolu defal na ma ko.
Ndeysaan, Yàlla na ànd bi yàgg.
Beneen bis tamit.
Waaw.
Su ma toogaan nii di wax dafay bëri njuumte yu ma daan def. Xam nga am na loo xam ne buñ la ko defee ci baatin, saa yoo waxee wax musiba.
Dana laaloon ci baatin.
Yow mi ko def nag.
Waaw.
Doo ko nangu.
Dëgg la.
Da ngay weddi. Mais am na nit ñoo xam ne fu ñu waxee wax musiba. Sofia xool ma ba mu yàgg mu ne ma dama gis ne invité la ci télé bi baaxatul ci yow.
D'accord.
Toogal sa kër nga seetaat sa bopp. Su lépp normalaatee nga ñëw.
Jërëjëf, loolu am na solo.
Donc maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Feeling Dakar moom buñ ma soxlaa duñ ma am, waaye yow Abdou boo ma soxlaa may nelaw sax ma yeewu.
Jeex na, sama waay nga.
Ndax sa yar gi, sa professionnalisme ak sa màndu.
Merci beaucoup.
Yàgg nga fa. Kenn musut a ñëw ci télé bi jox la xaalis na la sagal diw.
Dëgg la.
Xasal diw, te mu ngi am Feeling Dakar mu ñaaw lool, nit ñi di ko ñaaw. Wax naa ko directeur bi.
Jërëjëf.
Mu jéggalu ci loolu. Xam na rafetul. Te Feeling Dakar organe bu mag la, xoolal xale yi fay liggéey ni ñu amee jom. Sa monteur yi, sa technicien yi dañuy daw ba sonn.
Dëgg la.
Waa lu rafet lii nag war neen koo mun a ñoŋal ba bu xibaar ñëwee ñu wax ko tey yëpp ca, mais attaque personnelle ku ko am, taalal sa TikTok wax lu la neex, mais bul ñëw Feeling Dakar.
Jërëjëf.
Parce que buñ ne Feeling Dakar moo def lu baax, yow yaa ko def. Mais buñ ne Feeling Dakar def na lu bon, ci nga bokk te defoo ko.
Dëgg la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bég naa lool.
Maa la gën a bëgg, jërëjëf seex bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Kon mu ngeen koy waxee, mbégte la ñu koy dalal parce que sénégalais yu bari ñoo ma ko doon laajte. Moom moo tax tey ma def lépp rek ba def ba bokk ak moom li nga xamante ni moom mooy jotaay. Di leen jox dig daje ak keneen incha Allah. Jaay ngeen jëf.
Ci people et sport, politique, Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.